Démb ak tey mu ngi taw ci Dakar, taw bu takku lool. Dex ga daanaka dafa xawoon a déborder ca Mbaaw. Askan wa mujjoon nañu tiit lool. Mais question yi ñu fa samp mooy réalisation yi ñu ni woon nguuru Macky Sall def na ko ci boobu le diiwaan nga xam ne bari woon na lool ay leader yu dëkk foofee ca Mbaaw, waaye askan wi ñu ngi dund souffrance bu méttee métti. Loolu mooy li tax ci plateau bu Sans Limite, Cheikh Ousmane Touré ak Mame Ousmane ak même pas Assane Seck mi nga xam ni lébu la, jooyal na bu baax waa Mbaaw ba jàpp ni Mbaaw yàqu na ndax ndox ba ndam fa mel. Dellu soit nañu ci gestion bu bon ci wàllu inondation bi fi nguuru Macky Sall nekkee woon. Ñu seetaan waxtaan bi dellu soit.
Nañ ko fan lañ ko suul.
Exactement, te zone bi ñuy wax nii, xoola ci Mbao, xam nga ni zone industrielle la.
Bu baax.
Am na ay usines yu fa nekk, déchets yi bàyyee ko ci ñoom di sottee ko ci marigot bi. Impact bi mu def au plan environnemental, loolu leneen la.
Dafa doy ay dégâts yu bëri lay jural après population bi ci wàllum santé.
Sans compter dégâts yi
C'est dommage, c'est dommage, Sénégal daal.
Et pourtant alerte amoon na ci askan wi. Ah, nee nañ bien avant demandé woon à ce que ñu draguer li nga xamante ne moom mooy marigot bi. Reprofilage bi également ñu matal ko, mais mujjul fenn.
Xam nga boo bëggee dégg dëgg, gars yi tàmbaleegu liggéey réew, maanaam liggéey réew mi dëggantaan dañ ko tàmbaleegu. Li fi nekkoon mooy tappale. Un pays sérieux, nan ngay jëlee mille et quelques milliards def ko ci TER? Nit ñi na TER bi, ah, est-ce que waruñu woon xool ñu ne non, vous n'êtes pas moderne, TER bi àddina bi ñii am nañ ko, ñii am nañ ko. Mais looy doyee TER bu dee bu tawee sa capitale bi lépp inondé? Nañu waxtaan.
Même BRT bi sax fi ñu xotti yoon yi yaa ngi gis.
BRT bi Fi muy, non, BRT bi mooy scandale bi gën a mag ci Sénégal. Man BRT bi, je me demande kan moo réalisé ouvrage bi, ñan ñoo def étude projet bi. Nan ngay Yow, waaw, yow nan ngay jëlee BRT Pa Ousmane, tracé ko ci tali yi gënoon baax biir Dakar la BRT bi yàq.
Mais étude d'impact bi sax. Questionné étude d'impact.
Tali yi gënoon baax ci Dakar moom la BRT bi yàq.
Gënoon normal. Malheureusement.
Tali yi doon gën a emprunté ci Dakar moom la BRT bi réduire te moom baaxul. Liberté 6, gis nga deux voies yi fa nekkoon. BRT bi yàqu na.
L'effet contraire.
Bu tawee ndox bi day inondé léegi. Tali boobu impraticable, kenn mënatu ko jël. Su oto paanee sa kanam, journée bi c'est mort. Foofu kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Waaw, loolu ban nit ku sérieux mooy def étude projet bu mel noonu? Kenn xamut lan la, kenn xamut. En fait yi fi daal, xam nga lu mu doonoon def loo xam ni c'est visible. Bu nit ñi ñëwee danañ ko Danañ gis, waaw, danañ.
Tapale. Mënu ko régler.
Voilà, di ngi masawu encore waa Petit Mbao. Vraiment lii métti na trop parce que boo yeewoo ndox fees dell sa koñ, boo sa oto munoo ci accéder.
Mënoo ci accéder.
Ñi xale yi war a jàngi, maire yi war a génn, ñii di war a dem marché, ñii war a dem liggéey. Après journée bi yëpp dafay yàqu. Te Sénégal ñu bëri dañuy vivre nu mu tudd au jour le jour.
Te météo nee na pareegul.
Ah, gis naa vidéo yi.
Waaw, mais Mbaaw dafa fees dell ak ndox.
Waaw, loolu lay gis nii de.
Compliqué na de.
Ah.
Te nee nañu lac ba débordé.
Waaw, mooy marigot ba.
Sama mbokk yi nee nañu lac ba débordé de.
Moom lañ doon wax léegi nii, parce que dragué wuñ ko.
Léegi nag waaw, mu ngi noonu nag. Léegi nag foofu nag la mbir yi toll.
Ah, lu ciy pexe ak booy situer responsabilité yi, looy wax jàngat li?
Ah, ana ñu dépensé 750 milliards, xaw ma 766 milliards, ana ñu? Nañ leen woo.
Waaw.
Mais tuul de, nañ leen woo rek ne leen léegi nan lay demee, nan lañ war a def, ñu wax ñu jox ñu solution. Comme ñoom ñoo fi toj tojat tojot tojoti sonal na. Léegi nag il va falloir faire, il faut à la fois reddition des comptes complète, ñi ñenn ñi jëloon am lu ñu delloo si. Ensuite du génie, en sus de cela du génie du nouveau pouvoir pour ñu mën ci génn, voilà.
Voilà, mooy loolu, mooy coono ak souffrance bi nga xam ni waa Mbaaw dund nañu ko ni ki démb ak tey jii nga xam ni dafa taw lu takku démb ci suba ak tey jëlee ci fajar, waa Mbaaw di dund souffrance bu metti. Mais Cheikh Ousmane Touré dafa def taxaw seetlu bu am solo ci inondation ci Dakar ba laal li nga xam ne mooy projet bu BRT. Pour gën a dëggal ay kàddoom, dama waxtaan ak benn ingénieur boo xam ni ci wàllu BTP lay yëngatu, doon itam liggéey ak nguur. Dafa bokkoon ci li ma wax, plan bi nga xam moo taxoon ñu tabax BRT. Fépp fu tali BRT ba jaar, dañ ko waroon def benn canal boo xamante ni bii day aw ci suufu tali bi, bokk ci liy évacuer ndox mi ngir mën ko utal soglaay ba wàññi inondation yu bëri ci biir Dakar. Mais ci travaux yi ak moytandiku dépense tax na yu bëri dañ ko fatt, même benn benn canal yi dañ ko fatt.
Non seulement xatal nañu tali bi, fatt nañu fi ndox mi doon jaar, li ñu waxoon defuñu ko ba noppi, BRT bi la mu ñu coûté cher lool. Loolu bokk na ci li impacté Ndakaaru ak inondation bi. Moo lay wan ni li may faral di wax ni dëkk bu xumaak la ñu fi bàyyi, nekk ay responsabilités yu diis yu ñu bàyyeek autorités yi bees yi. Yan leen ko muy yan boo xamante ni bii fi nekk nii foog ñu jéem ci indi saafara fii ak ay at ci suñu kanam. Alors jamono jooju, comme ni ko Pa Assane Seck waxee, ñi fi nekkoon annoncé nañu ñu 766 milliards yoo xam def nañ ko ci ay ouvrage, waaye daanaka gis ngeen ni Ndakaaru bu ñu leen waxee ni def nañ fi yooyu milliards, du neex a gëm. Et puis da ngay poser ay question: fan la ñu ko def, fan la ñu gas xaalis boobu, fan la dugg ak fu ñu ko suul? Ndax soppeekul diggante 2006 ba léegi nii. Ndakaaru bu tawee na muy mel, dara soppeeku ci. Kon tous ci wàllu assainissement ak ci jamonoy xeex wàllu inondation.